Dama ko nopp. Loolu nag moom mooy won ni dëgg-dëgg Sidi Diop nopp na ki nga xamante ne moom mooy soxnaam, parce que ku nopp sa soxna da ngay nopp sa goro, macha Allah. Loolu samay xel dafa dem ci li nga xamante ne moom la mag yi di wax naan ku waxul dëgg sa kër goro da nga fa géej, macha Allah. Donc ci loolu sama xel dama ci nuyu sama yaay, parce que moom elle va comprendre. Maman Guèye Ndioro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla, maa ngi lay jox li nga xamante ne moom moo di sa wàccuwaay. Delluwaat ba Ndar Géej, dugg ci fi nga xamante ne moom moo di cité police, di fa ziar bu baax soxna maam Anta Diop, ah li ñu naan Diop Pedar Alassane Malé Alassane, yow la sa maam doon réglé géej. Ci noonu ma ci nuyu sama doom ji nga xamante ne moom moo di maam Fatou, moom itam di nuyu borom këram ak ki nga xamante ne moom moo di toute la famille Diop et Guèye. Maa ngi leen di big up bu baax a baax. Comme niñ ko doon waxee sànq rek, Awa Guèye, je pense que nag tey plateau bi dina ala dawme, parce que dinañ jàngat bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di liggéey. Waaye macha Allah, ñaar ñoo xamante ne ay borom kër wala jëkkër ak jabar ñu war a mën a liggéey, lan nañ ci mën a jàngat?
Famille Locks laa leen tuddee man, like the dreadlocks, di leen wax welcome, di leen dalal si seen émission seetu bi, seetu Sénégal, ndaxte ku nekk da ngay xool gis sa bopp. Man maa ngi leen di xool di gis sama bopp si yéen, yéen a ngi may xool di gis seen bopp, right? So dama leen di poser waale question bi ngeen nuyu waale. Liñ naan power couple, couple pour pouvoir. Pouvoir couple. D'abord lan la ngeen nuyoo? Nee na jëkkër dina wax loolu.
Macha Allah, micro bi waaw.
Waaw. Pouvoir couple mooy xanaa déggoo rek, déggoo.
Macha Allah.
Waaw, bu dee déggoo nañu, bokk benn bëgg-bëgg. Xëy na peut-être bu boobaa li ñu bëgg yëpp mun nañ koo jot. Parce que mun naa ne mottaleen tey rek. Am na fu muy jàpp, maam fu ma jàpp. Xam nga ñu am lu ñu bëgg.
Yow fooy jàpp yow?
Man.
Awa
xanaa mottali ko rek.
Macha Allah.
Di ko mottali rek.
Ah, macha Allah, ñu may ko balaa ñuy xuus dugg ci biir waxtaan bi, moom tamit mu nuyoo. Et après on va un peu présenter le couple comme ni ñu koy waxee rek. Donc Fara Dreadlocks la, donc ñu am benn salon boo xamante ne c'est spécialisé ci domaine lépp loo xamante ne dafa jëm ci ay dreadlocks wala xale yi di ko naan léegi nag ay tur yu bees la, mais je pense que ñoom ñoo ci ñëw. Et depuis 2015 defe naa ci nañu cheminer di dóor seen waar. Waaye balaa dara ñu bàyyi ko mu nuyu et maintenant vous allez nous raconter votre histoire. Soxna si, soxna Aïcha.
Waaw, salaamaaleykum Mado. Ça va bien ma sœur? Bon, ñun Awa ah. Waaw, comme ni nga ko waxee, maa ngi gis sama bopp ci yow. Ñoo bokk A bi toujours. Voilà, ñun bon, man maay Aïcha Gueye. Madame Camara. Monsieur Camara moo ngi nii, moom Fara la ko ñëpp di woowee. Comme équipe bi yëpp daanaka ñun ñëpp ay Fara lañ. Nee naa Fara moom, fu ñu toll nii esprit la. Parce que du tur. Parce que moom tuddul Fara. Man tudduma Fara. Donc Fara c'est le salon. Waaw, c'est le dañ ko delloo njukkal ki nga xamante ne nii moom moo njëkkee woon liggéey bi, ñu bàyyi tur boobu mu continuer. Bon, jàng na, jàng na, mais ñëpp xam nañ Sénégal ni mu demee. Donc on peut pas ñun ñëpp rek war na nekk ni liñ jàng lañu war a tari. Donc tout au début c'était même pas en 2015, de mun naa ne 2013 la woon. Au début c'était pas loo xamante ne dañ ko defoon liggéey. C'était juste de la passion. Moom la woon, ñu amoon benn place plage BCEAO, ñoom ñu doon def ay guitare, affaire art et tout ça. Donc ak milieu Baye Fallisme bi ñu nekk. Di foowantu ci locks. Mais nga benn instant demande bi dafa dem ba commencé bëri. Te munoo may ñëpp.
Dëgg la.
Loolu moom du baax. Munoo may ñëpp parce que tamit da doon dem ba day nekk temps.
Effectivement.
Donc on s'est dit pourquoi pas ñu commercialiser ko.
Effectivement.
Donc loolu moo nekk suñu début.
Depuis 2015.
Depuis 2013, mais mun naa ne 2015 dañ ko commercialiser comme il faut. 2015, mais on a commencé en 2013. Oui.
Dreadlocks. Parce que dafa xew instant bi, dafa nekk tendance. Da ngay gis ne bu njëkk bi ñu doon def dreadlocks dañuy naan ah ñii kat ñii nekk ci plage yi la wala ñii kii la. Da ngay gis ñoo xamante ne suñu yenn yaay yi sax dañ naan ragal sax ñi nga xamante ne dañuy def dreadlocks. Mu dem ba léegi suñu yaay yi ci seen bopp. Exactly. Da nga dem ba dafa dem léegi ba suñu yaay yi seen bopp dañuy daal di dread li nga xamante ni mooy seeni bopp. The evolution nu mu ñëwee? Changement bi.
Évolution bi.
Micro.
D'accord, évolution bi moom ñu mu ñëwee. Bon, mun naa ni du damaa faral jigéen ñi quoi, mais jigéen ñoom ñoo dem ba mun naa ne locks fi mu yegg tey. Au fait ñoom ñoo fa yeggale.
Effectivement.
Autant dañuy daan gis Sénégal góor rek ñooy locks.
Effectivement.
Milieu Baye Fall wala nga nekk Rasta. Ñooñu rek ñoo def locks. Mais bu ñu demee nag ba jigéen ñi dugg si.
Commencé ko commercialiser, am fu ñu ko yóbbu. Ba def ko loo xamante ni tey mun naa ne ñëpp foo ñëwoon dina fa yegg. Parce que boo seetloo, la majeure partie ñi nga xamante ne ñoom ñooy def locks, c'est des gens yi nga xamante ne amuñu jot tout le temps di dem ci salon yi.
Effectivement.
C'est des gens yi nga xamante ne li ñuy bëgg mooy loo xamante ne lu gaaw la. Ba pare rafet, présentable. Parce que tey jii locks melatul nu mu meloon. Dañ la koy defal de telle sorte que ni foo bëgg dem mun nga fa dem. Te noo ko bëgg def mun nga ko def. Au fait, foo dem boo dàqalewul kooku du la dàqale.
Effectivement.
Te loolu mun naa wax ne jigéen ñi ñoom ñoo ko yóbbu foofu noonu. Waaw, bëri na ay pàcc nag ci ñi nga xamante ne kenn ku ci nekk ak lu ko tax a dugg si locks.
Ci locks, effectivement, macha Allah.
Avant, Amadou, avant bi ngay gën a nekk xale sax, parce que boy nga, you know, suñu génération nga, right? Boo daan dégg ñu naan kuy def locks nii, kii dafa def rasta si boppam bi.
Naka nga ko doon xalaatee?
Naka nga ko doon xalaatee?
Jàngaate quoi, au fait.
Bon, au fait man.
Connotation bu mu amoon bu njëkk.
Man moom musuma am, nan laa koy waxee, arrière pensée ci locks. Bon, parce que milieu Baye Fall laa ne.
Milieu Baye Fall bi quoi.
Donc man locks moom Lu naturel la woon ci man quoi.
Jah Rastafari.
Nga yàgg bëgg Bob Marley.
Bon, du Bob Marley moom dugal ci monde rasta, mais mun naa wax ne Baye Fall bi Waaw, voilà, moo tax locks bu bëri ay pàcc daal.
Côté Baye Fallisme. Effectivement.
Waaw, moo tax ñu noonu.
Macha Allah, bu ñu waxee ci pàcc yi nga xamante ne moom moo am locks, je pense que ça question boobu Aïcha laa koy jox, parce que dafa mel ni dafa am ay différence. Comme par exemple di nga gis benn boo xamante ne dañ ko takk, mais di nga gis beneen boo xamante ne ay twist lu mu ci munti doon. Man bëggoon naa nga expliquer ma yan différence moom moo am ci wàllu seen liggéey bi, muy locks wala twist, lan mooy différence bi au fait?
D'accord. Comme bépp mbir. Lu ci nekk rek mun naa ne day nekk même chose, mais tur yi mooy différé. Par exemple ci wàllu locks, tur yi ni muy différé mooy ci taille bi. Par exemple boo gisee bu dijj, ñu ngi koy wax dreadlocks. Man auparavant moom laa defoon, moo nekk nii. Ay ñoom Gaston, ñoom moom lañ defoon. Man dreadlocks laa defoon. Moo nekk bi nga xamante ne moom moo jiitu, moom la ñëpp doon am avant. Moom la Baye Fall yi doon am, moom la Rasta yi di am, moom moo njëkk. Moom moo njëkkoon ci marché bi. Par la suite ngay xam modèle Sister Locks, moom la ñëpp gën a xam sax. Dangay gis sax ku la woo ne la allo Sister Locks, ñoom sax dañuy foo ne Sister Locks nga tudd yow. Dañ lay woo ne la allo Sister Locks. Parce que mais Sister Locks, c'est une coiffure modèle la rek.
Mooy ban si?
Mooy bi nga xamante ne dafa sew. Si kanam fi ñu nar a defaral fi ñu nar a defee démonstration, moom Sister Locks la def. Ñii dinañ xam. Am na boo xamante ne aussi moom mooy microlox. Moom moo gën a sew. Par contre ci côté boobu dama ciy bëgg a dellu siwaat tuuti. Am na ñoo xamante ne ñun li ñuy woowee Sister Locks, moom la ñuy woowee micro.
mooy Daw sax nii moom nañ doon gis à l'image.
Voilà, moom moo nekk di daw nii.
Effectivement.
Voilà, bii moo nekk di daw nii, microlox la. Am na ñu koy woowee sister. Boo demee États-Unis, ñoom bii la ñuy wax Sister Locks. Mais ñun bii la ñuy wax microlox. Ñun bi ñuy wax Sister Locks, ñoom moom la ñuy wax micro. Donc tur yi mooy différé rek, mais bon, ñu moo tax pour bañ des fois confusion, dañuy naan client bi est-ce que doo ñu envoyer modèle.
Modèle bi nga bëgg.
Parce que pour bañ réeroo.
Voilà.
Parce que prix yi du même chose.
Et puis li ma ci gën a seetlu sax, voilà, avant juste entretien, parce que dama gis am na yenn yoo xam ne dafa mel ne da ngay jël karaw bi raw. Mais fii yéen dama leen gis, c'est comme si vous avez un appareil spécifique.
Voilà.
Et je pense que moom la jigéen ñi gën a bëgg, comme par exemple Baye Fall moom bu mu yor.
Voilà.
Ban, voilà, est-ce que tu peux nous en parler
Voilà, bi nga xamante ne ni dañ koy raw.
Raw, Ah ok, boobu du lox.
boobu twist la. Boobu du lox. Boobu twist la. Ñun par exemple lox ak crochet bi lañ koy defee, mooy suñu maam yi ñu naan utiliser, daan def nappe de table yeeg yére yeeg tout ça, kii yëpp moom la ñuy utiliser. Bu fekkee twist, soxlawoo lii.
Dëgg la.
C'est juste nga raw ko ak gel bi. Après nga def mousse. Nga bàyyi ko mu dem. Durée bi nga mën a am ci lox, mënoo ko am ci sister ci twist.
Twist.
Loolu mooy différence bi.
Loolu laa la naroon laaj sax.
Mais twist Entretien moom da nga koy entretenir, mun nga ko entretenir lu yàgg. Mais bokkul. Li nga mën a téewee lox, mënoo ko téewee sister twist. Bokkul.
Man damay delluwaat back ci li nga xamante ne mooy seen power, mooy seen doole. Question bi ne jigéen bi laa koy laaj. Seen power, ndaxte sànq rek maa ngi naan power couple. Yow en tant que jigéen ngay liggéey ak sa borom kër. Déjà initiative bi sànq yaa ngi wax naan da ngeen ko doon def noonu. Après ngeen ne nañ ko am, how to call it, monetize ko. Léegi yow xoolal buy sourire. How did it come about? Nan nga kiiwee, nan nga fexee ba am the idea of nañ ko monetize, Nga en même temps war a gérer waale li nga xamante ni mooy sa mariage, parce que des fois peut-être nga gis jigéen ñi ñëw, xëy na fiir dina am, wala benn instant ba di temptation dina am et tout. Naka nga handler couple, seen couple en fait?
Bon, loolu dama ciy sant Yàlla. Alhamdulilah, parce que li njëkk ci couple mooy ku ci nekk da ngay xam sa moroom. Boo xamee sa moroom, gëm naa ni problème du am.
Macha Allah.
Parce que di nga xam kii lu mu bañ, moom dina xam aussi yow li ngay bañ. Parce que dama naan boole liggéey yombul. Da ngay xool ki nga xamante ne collègue kase ngeen sax, pour ngeen booloo liggéey sax, liggéey bi ni mu waree day jafe. Kon li leen rek moo leen di mën a dimbali mooy yenn paramètres yi da nga siy maandu. Fii liggéey, milieu de liggéey la, liggéey la. Ça n'a rien à voir avec le ménage. Bokkul.
Il faut nga mun a def la
Il faut nga mën a def différence entre le ménage ak le travail, du benn.
Bi bërëbu jóobukaay la.
Voilà, fii dañuy liggéey.
Bii nag damay ñëw ci sëñ Mbaye, wuyu ma nag. Léeg-léeg nga tase kenn sama genre nga xam ne dama ànd ak tuuti caay-caay. Xaw a toog naan la ñëw naan la ah non Aïcha, na ma Mbay defal. Léeg-léeg ba ma xawee defa tuuti mu ne la Mbaye ma kii la, mais yooyu mosoo ko dund tuuti rek, de toi à moi, Baye Fall. Yëkkatil micro bi.
Loolu di nga ko dund, mais
Mais boo ko dundee noo koy gérer? Mais lii dafa grave, man lii moo ma neex.
Non, mais li tax ma koy gérer mooy Mooy que ni kooku taxul a jóg yow.
Noo ko gérer? Yeah.
Waaye Mbaye, mais des fois
Tegoo ko bët.
Eh Mbaye, mais Mbaye, ci gérance bi xanaa man du ma la def loolu nga di ma ñàngal ko. Du ma ñëwaat ci salon bi de.
Non, du ma la ñàngal.
Mais noo koy gérer?
Non seulement moom du la ñàngal, mais man aussi du ma la ñàngal.
Eh Aïcha, génneel ci lii, man damay ruube fi mu ne.
Aïcha léegi, Aïcha léegi foofu.
Mbaye, noo koy gérer?
Bul génn foofu, bul génn foofu, taxawal des fois ngeen xuloo sax ngeen xuloo.
Awa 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 Déedéet Awa, va faire la démonstration. Awa, léegi demal nga kii.
Mu def rek.
Yow
Damay daw de.
Léegi
Non, damay daw de, damay daw.
Aïcha.
Ça va Mbaye?
Ça va.
Yaa ngi cool.
Waaw.
Yow zoomel ma lii.
I wanted to do my hair, dama bëggoon a def benn. Ah, kii ma sa jabar, hello.
Ça va? Tu vas bien?
Right. Léegi ma dama bëggoon a def benn kii, but yow laa préféré nga defal.
D'accord.
Possible.
D'accord, waaw, loolu moo mun na nekk. Amul problème. Ah, loolu laay def, dama naa la mun na nekk.
Yëkkatil micro bi, après nag lan nga koy wax, c'est pour décoder.
Non, dama ko naan loolu mun na nekk. Parce que des fois client yi day ñëw. Ñëw ne la yow laa bëgg nga defal ma yow.
Ndeysaan, dëgg la.
Comprendre nga? Xam nga doo ci mën dara. Tu es obligé nga ne ko waaw, kaay ma defaral la.
Ok.
Léegi nag di nga ci laal benn ñaar pour dalal xelam, après nag des fois ma
Nga bàyyi si. Mais est-ce que léeg-léeg aussi par rapport ak loolu, c'est vrai que damay tooñ, mais est-ce que duñu jàpp ni peut-être que góor moom moo war a gën a mun a defar locks que jigéen? Loolu aussi je pense que war ngeen ci mën a tontu, surtout toi ma chérie.
Oui, des fois par exemple ñoom bu ñu ñëwee, comme Fara, c'est un nom boo xamante ne ku ko dégg rek ku góor ngay xalaat.
Dëgg la.
Ñoom des fois moo boobu le nom Fara tam da ciy jouer. Dañuy ñëw ne non non, da ngay gis client bu ñëw njëkk ci salon bi, mu préféré toog xaar ba Fara ñëw. Keneen du ko laal Fara. Da ñun dinañ négocier ak moom. Kaa ñu defaral la Fara, ñun ñoo ko dàq liggéey, tout ça dinañ la ko wax. Mais da ngay gis na fay radical, non man Fara laa bëgg mu defaral moom. Nit ki su insister ci loolu, nit tamit dafa yor xaalisam, dafay fay. Li mu bëgg rek la xam. Donc mënul xam ni kii par exemple kii li muy def ak kii li muy def c'est la même chose. Dans ce cas dañ lay bàyyi Fara, bu ñëwee moom moo lay defaral. Keneen du la defaral.
Les côté professionnalisme, man dama si damay taxaw foofu toujours parce que loolu d'habitude day yàq couple yu bari. Comme tey ngeen bokk liggéey, xuloo du ñàkk ci couple. Comme tey par exemple man tey xam naa ne ma bokkee ak sama kenn liggéey Wala dara, xam nga ma ñëw xuloo bés boobu.
Man maa ko dul seetaan. Day feeñ.
Mun na feeñ en fait, parce que dinaa ñëw di la gën a jaay neex, di la jaay ay yëf, xam nga, surtout na fekkee ne moo ma tooñ et tout. Ba yow en tant que femme, xam nga ñun dañu bari affaire.
Waaw.
Ngeen xuloo ci kër gi, nga ñëw.
Naka nga koy gérer?
Nu may gérer?
Xuloo bu ma fi wax nag professionnel.
Non, moom pro la nag, parce que quand même bàyyi ay yow kii du ma ko bàyyi mu topp la, xam naa Awa. Parce que moom nee na li ci kër ga la ca kër ga la, Awa wax na ko ci début ba. Li ci kër ga du ca kër ga la, Aïcha.
Mado, yaa ngi koy jàppale de, yaa ngi koy
Mado dafa xam ni foofu lay ñëw rek. Mado dafa xam ne
Mais Aïcha, xam nga des fois du ñàkk, ñun ay jigéen ñi, nous sommes tout pareil benn instant.
Oui, effectivement. Loolu du ñàkk, mais xuloo ci biir néeg la.
Non non, boo ñëwee laa wax say geste.
Su ma ñëwee Que ci ak clientèle yi et tout ça.
par rapport ak moom waa. Waa liggéey.
Non, ñun moom Yàlla daf ñu may clients yoo xamante ne comme ñun lañ mel, dañoo bëgg ambiance.
Ay yaay Fall.
Donc bu salon boo duggee, Da ngay fàtte ni sax yow da ngaa xuloo woon. Man des fois daf may dal, damay fàtte ni man mii damaa xuloo woon. Damay xuloo, waxtaan ba ree. Su ma génnee na laa ne aman pourtant damaa xuloo woon.
C'est bien.
Parce que salon bi, wax dëgg Yàlla, atmosphère bi dalay fàtteloo ni da ngaa xuloo. Parce que mënoo yore liggéey bu stressant noonu toute une journée nga war ko taxaw. Après ngay naan ay damaa xuloo kii. Non, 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 loolu moom Yàlla dimbali nañu ci.
Donc environnement bi ak customer service bi ngeen di def tamit dafay jouer si
Vraiment. Dafay jouer si loolu noonu. Su fekkoon dafay nekk benn foo xamante ne milieu la moom, ñëpp dañuy ne tekk, amul waxtaan, amul dara, là ku la gis mën na xam ne fii nii y a quelque chose. Mais Yàlla daf ñoo dimbali ba bu ñu nekkee ambiance bi, kaf bi, reetaan bi, waxtaan bi, moom ngay gën a topp que yow sax say kii.
ambiance
Par exemple man, fi ma nekk Zac Mbao, dañoo fi ñu nekk ci biir kër bi la salon bi nekk.
C'est bien.
Man par exemple dama yor bébé, mais des fois damay fàtte ne damaa yor bébé bi war a naam, parce que damay topp waxtaan bi.
Ambiance.
Damay jël saa ne mais man génn gu ma dem xooli sama doom bi de.
Macha
Parce que comme dama yor xale, ay xale, mënuma tout le temps di dem ci salon yi. Donc dañoo def système boobu noonu. Ñu instauré benn salon boo xamante ne ñun ak salon bi ñoo dëkk.
Yéen a dëkk, macha Allah. Donc c'est un truc exceptionnel. Awa, s'il te plaît, li ñuy def rek mooy dañuy continuer def leen une page de pub tout de suite, dem seetaan li nga xamante ne moom moo di événement yi war a am au cours du mois de novembre. Buñ ci dellu si waatee rek, li ñu naan tugg du teew du nataal, dinañ ñu defal une démonstration en direct pour yéen ngeen mën a xool exact. Donc moom elle va nous faire une démonstration tout de suite, mais en tout cas pour rappel rek, bu leen fàtte événement yi nga xamante ne moom lañ leen tegal, suivi du salon de l'habitat organisé par cette grande dame qui est Dieynaba Seydou Ba. Moom itam ñu koy jaajëfal, di ko encourager bu baax a baax. Je pense que ci lu mu nekk boobu ba léegi mi ngi koy tekkee et di croix. Donc je pense que na ci ñëpp ànd tey Vipa li nga xamante ne moom moo di visibilité Mbour moom la nar a def. Kon ñun ñëpp incha Allah dinañ ci ànd. Et après ce sera suivi de li nga xamante ne moom moo di prestation bi Youssou Madjiguène nar a def ci li nga xamante ne moom moo di événement boobule. Ci noonu aussi on va faire quand même des clins d'œil parce que y a des gens qui nous suivent de partout. Yéen ñi nekk ci net bi, ñu ngi leen di big up bu baax a baax a baax a baax et puis di leen di remercier ci li ngeen di seetaan. J'en profite aussi pour faire un gros coucou à Yacine Gueye, Yacine Gueye ma fille. Donc tey rek ce matin j'ai vu Oumou Thiam, sama xel dem ci sama mag jooju di Maram Sow, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Donc maa ngi dawal di jooy tellement que je pensais à elle. Sa fille Yacine Gueye, maa ngi koy big up bu baax a baax. Mi ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo di njëkkeem di Fatim Dia depuis Yëmbal. En tout cas mi ngi koy ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér. Ñu dellu ci ki nga xamante ne aussi moom moo xewle di anniversaire am tey. On va commencer par ki nga xamante ne moom moo di Jamil Ba. Donc ça, c'est le grand Nabien borom Yaraax, di ko souhaiter bu baax une longue vie et une réussite totale dans toutes ses entreprises. Ñu dellu aussi ci ki nga xamante ne moom moo di Khady Seck, bëgg ginaar, heureusement taftal na ci fay, ah donc fay biram penda waagaan. Donc ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Donc ça, c'est de la part de grand am tonton Diogomaay, maam am laa koy wax, Diogomaay bi nekk Télévision Futurs Médias, di ingénieur de son de la TFM. Donc moom il souhaite un joyeux anniversaire à Khady Seck Faye. Waaye ñuy souhaiter aussi, comme ni ma ko waxee woon rek, kii di Jamil Ba, xam ngeen ko, il a fait beaucoup d'émissions ci période bi nga xamante ne Kouthia mi ngi fa woon. Donc ñi ngi koy béggee bu baax a baax. Omar Cheveux, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Awa, kan ngay nuyu et puis lan la Aïcha war a def léegi?
Xam naa dañuy dem directement rek si Aïcha, bu bañ a jël much time, nga defal ñu benn démonstration. Gis naa nga yore ñaari.
Ñaari crochet.
Yeah.
Moom laa yor.
Est-ce que mën naa ko téyel micro bi, if you don't mind?
Elle a déjà un micro.
Ah ok, right, thanks.
D'accord, léegi on a ces deux crochets. Ñaari crochet yi nduróo nañ, mais nduróowuñu li ñuy def.
Effectivement.
Bii dafa gën a dijj bi, bii gën a sew.
Bii Numéro 2 la bi.
Mën nga ko woon Ibou Diouf, voilà.
Et bii aussi. Bii ñun d'habitude dañ koy utiliser juste pour defar tige bi. Bii aussi dafay def tige. Mais bii particularité bi mu am mooy que ni des fois dañuy defar ay tige yoo xamante ne nit dafay nekk à l'extérieur, mu bëgg tige. Mënoo ko monter, donc daf ñuy commander juste ay tige.
Mais est-ce que tige bi aussi du la permettre nga def établir taille bi?
Non, ñun par Non, ça n'a rien à voir.
Wala ça n'a rien à voir?
Ñun par contre, contrairement à yenn salon yi xam ne bu ñuy def extension, parce que yaa na ki def ñu xam ne dañuy def extension. Dañuy ñëw ñu ne la dama bëgg locks bu xamante ne taayu ku def locks 3 ans la. Donc da ngay xool karawam et tout ça. Ñun nag Bu ñuy def extension, duñu def tige ba pare monter. Non, non, dañuy def départ, monter ko ci sa bopp directement, comme ça ngay am benn tige nii.
Ah oui, maman, da ngeen ma tige. Mais lenn li ma bëgg poser question tam, ñi nga xamante ne dañu bëgg lii, parce que man je rêve de ça et depuis mon enfance, waaye dañu am problème ndax gis ngeen ni jéeg yëpp dañuy leel. Man ay perruque rek laay sol, mais je pense que moo yàq sama kanamu bopp, moo tax je préfère porter ça, génne ay baby hair. Mais ki ko bëgg te amul fi nga xamante ne moom moo di mu leel, comment, c'est quoi la solution pour vous?
Bon, pour loolu ñun dañ lay proposer traitement. Parce que d'habitude am na ñoo xamante ne seen leel nekkul leel boo xamante ne du deñ. Dafay deñ boo ko, parce que dañoo agressé suñu karaw. Ñiy def perruque, perruque bi fi ñu koy teg d'habitude foofu mooy leel. Ñiy def voile aussi, fi ñuy teg des fois foofu mooy karaw boobu moom mooy dem ba deñ. Donc loolu da nga koy traité. Dañ koy am nañ ay pack traitement yu ñuy def. Dañ lay traité sa foofu benn un mois, 2 mois. Suñu amee lu toll 1 centimètre, dañ lay defal.
Léegi est-ce que karaw bu nappe kese kese kese?
Yéen laa gëm man.
Non, dañuy def locks ak cheveux défrisés ak cheveux bu nekk en transition, mais bu nekk ci diggante bi.
Sama genre.
Léegi nag bu ñu lay defaral, yow client bi, dinañ la xamal ni sa évolution ak ki am cheveux nappy bokkoo leen évolution. Cheveux nappy bu defee un mois dafay am li mu bëgg. Alors que ki karawam nekk loolu moom day fa mu jaa am fu mu jaa benn 3 mois, 4 mois, 6 mois. Ku nekk ak sa karaw ni muy répondre.
Macha Allah.
Bu fekkee sa cheveux na dafa lisse carrément, duñ la defal. Dañ lay recommander nga def loo xamante ne dafay dindi défrisage bi, comme bain de miel. Wala ñu recommander la ndoxu géej. Yooyu nga koy faral di def sa bopp, bu ko defee cheveux crépus bi ñëw.
Ndoxu géej.
Macha Allah.
Ndoxu géej, boo xoolee boo duggee géej, soo génnee sa karaw dafay dëgër.
Xam nga dafa am trois types de cheveux.
Mais moom Je pense que mun nay def démo bi.
Am na bu médium bi, Am na boo xam ne tamit bu dijj bi la, cheveux bu dijj bi la.
Monsieur tontu ci.
Waaw.
Ban moo ci gën a mun a jàpp li nga xamante ne mooy la?
Par exemple cheveux.
Ah waaw.
Cheveux bi moom ci dëgëraay bi moom la ñuy gën a wax. Am na koo xamante ne
Oui, allez-y.
ci karawam la lay gën a brin, karaw yi bokkul. Borom karaw bu dijj moom moo gën a am chance locks bu toog. Parce que karawam dafa am doole déjà. Te ki nga xamante ne karaw bi dafa sew, d'habitude doo am na yenn modèle yoo xamante ne mënoo ko defal. Day faible, plus tard day dagg.
Day dagg.
Waaw. C'est bon, léegi ñu def démo.
Ok, donc gis ngeen ko, on va la laisser faire une démonstration. Je pense que dinañ wane en direct.
De resserrage sur Sister Locks.
Ok.
Voilà.
Macha Allah, j'en profite pour yow poser la, yow mi nga xamante ne moom moo di Mbaye, pendant que moom muy def li muy def. Je pense que léegi da ngeen dem ba am notoriété ci li nga xamante ne moom moo di seen liggéey, seen professionnalisme wane nañ ko. Te gis naa am na ñu bari léegi ñoo xamante ne dañu am tour, ñi ngi liggéey ak yéen. Comment, naka ngeen di ko dundee et qu'est-ce qui a fait que gis naa ay Aliou Cissé, gis naa ay chanteurs, comment ça fait ba nga xamante ne ñooñu léegi ñu jege leen, ngeen di ci liggéey ak ñoom?
Bañ ci liggéey ak ñoom, bon, xëy na peut-être ñooñu dañoo bëgg lu baax rek. Comprendre nga, gis ne tamit bu ñëwee fii li ñu bëgg dinañ ko am. Te ñun au fait liggéeyee nañ salon yi noo xamante ne, parce que xam nga salon yi bëri na. Donc am na salon yoo xamante ne nit mën na fa ñëw. Comme des fois du ñi nga xamante ne c'est des personnes connues. Du ñu bëgg peut-être di dem ci salon yoo xamante ne day bëri nit, bëri bruit. Comprendre nga, wala foo xamante ne dañ naan eh diw mooy diw, diw mooy diw. Donc fexe nañ ba créer ay milieux yoo xamante ne ak grade boo mën a am, boo fa ñëwee tamit da ngay mel ni nit ñëpp rek.
Ok, d'accord, parce que loolu laa la bëggoon laaj. Ñu bare tey dañu am ay complexe, nga nekk góor naan maa ngi dem ci salon. Loolu aussi, mais bu dul loolu, est-ce que góor yi aussi ils font les mêmes traitements que ñun ñi nga xamante ne jigéen ñi nañu def? Parce que je pense que karaw la te day laaj toppatoo. Comment ça se passe bu fekkee côté góor yi la?
Bien sûr, góor yi. Góor yi sax, man sama client yu góor yi, mën naa ne sax ñoo gën a fonk seen karaw sax que client yi jigéen ñi. Parce que si ñoom rek laa gis ñoo xamante ne dañuy bëgg karaw ba ni ñu ko bëgg sax dalay jaaxal. Des fois seen benn tige day am problème, seen benn tige dina leen jaral ñu paas ci wala taal seen oto ñëw ba ci yow pour defar rek benn tige. Xam nga kooku fonk na karaw.
Dëgg la.
Waaw, donc kon góor yi kon amuñu problème boobu, même traitement yi la ñuy suivre que jigéen dañ leen di defal traitement, toppatoo leen seen karaw, ñuy use ay produits et tout, seen karaw yi tamit day macha Allah quoi.
Mais Baye Fall, wax ma nag bi nga dundee ba gis coach nga xamante ne ñëpp instant bi moom nañuy wër, moom nañu fan, mu gagné coupe bi, yow nga war a toog ak moom dóoral ko ay locks nii, mais naka ngeen ko dundee?
Waaw. Waaw, coach, ah.
Ndeysaan, Aliou Cissé.
Coach, ah moom franchement nit ku simple la. Nit ku baax la. Nit ku oyof la. Doo sax sentir ci moom ne kii moom mooy entraîneur Sénégal.
Ndeysaan.
Comprendre nga, boo nekkee ak moom ci ay locks rek ngeen di waxtaan. Comprendre nga. Ñu waxtaan ci football, ñu waxtaan dara, mais ci locks yi daal léegi daal nga concentré wu.
Ndeysaan.
Donc du ma wax dëgg Yàlla, Bu ma ko gisee moom bëgg naa ci loolu, kontaan naa, am naa fierté ci ne ah man kat di xëy na peut-être tawfeex la guñ ma defal ma ñëw ba takkal ki nga xamante ne moom mooy nekk di entraîner équipe nationale.
Macha Allah.
Waaw.
Alors je pense que dañuy àndaat ak Awa Gueye moom itam, je pense que mi ngi nekk ak sa copine muy def ay démonstration, Awa.
Right, man ni may gisee déggoo maa ngi ko naan affaire bi dafa gaaw nu mu koy defee twist bi. Wax dëgg ne lii boo ko xoolulee fekkee woo ko mënuloo actually understand exactly li muy def, ndaxte dafa gaaw daal. Mi ngi mel ni koo xamante dafay ràbb benn affaire but at the same time ni muy génneewaatee xaaj bi, xam naa dina ko gën a expliquer.
Mais moom lan lay def exactement, Awa?
Lii resserrage la.
Waaw.
Ok.
Sister Locks.
Bu ñu déggee resserrage mooy lan maanaam?
Resserrage mooy dañuy defaat parce que da nga xam da ngay jigéen dafa bëgg tout le temps di changer tête. Donc da ngay bëgg tout le temps ngay bees sa kanam tiré wu. Moo tax lii bu ñu la defalee installation, un mois après da ngay ñëw def sa premier resserrage. Après loolu, chaque 2 mois da ngay ñëw def resserrage.
Resserrage mooy dindi xaaj bi, xaajiwaat ko.
Resserrage mooy dañuy Xaajiwaat.
Waaw.
Génnewaat traçage bi. Benn ligne bi rek laa ko def xal. Dama génnewaat traçage bi, locks bu nekk ma jox ko repousse am. Donc dafay jàppale locks bi ci tige bi, day tax tige bi du mës a changer. Bu pare day tax locksam du mës a dagg te bopp bi tout le temps dafay bees.
Macha Allah.
Bu ko bëggee coiffé daf koy coiffé.
Nu mu beesee.
Donc da nga ma ne sànq ñaari étape ngay def, da ngay def resserrage ak li nga xamante ni mooy Réparation.
réparation. Parce que dafa am benn tige am moo tax du daanu. Donc damay wan pour ñi nga xamante ne seen locks yi dafay daanu, soxlawul ñu koy sànni, buñ koy niwee dañ leen koy réparer.
Mais mënuñ ko réparer seen bopp ñoom?
Ñoom duñ ko mën parce que il faut nga
Dem ci pro moo gën de.
Ok.
Mais est-ce que moom, comme par exemple par rapport ak karawam li ma gisee mu sëkk, ça fait combien de temps qu'elle l'a, naka la commencé ak ay tige wala karawam ci boppam?
Voilà, moom par exemple mi ngi déparé ci ñiy foone sax ni mënuñu ku am cheveux lisse doo dem. Kii cheveux lisse la déparé. Lisse carrément lisse.
Kon de man mun naa ko def.
Moom la defee départ, moom la defee départ, mi ngi yaa ngi ci 3 ans, 4 ans, 4 ans de locks moo nekk nii. Te bi mu demee ba benn moment sax moom dafa daggoon catam yi. Parce que dafa bëggoon def coupe carré, mu daggoon yenn cat yi ci locks yi. Donc bi daggul woon catam yi dina doon gën a am longueur.
Non mais
dafay gën a gudd, mais bopp des fois mu ñàkk.
C'est 4 ans. Waaw.
Mu ñàkk.
Wallaay de.
Soo Noo koy defee, noo koy toppatoo?
Jox la ay yëf.
Shampoing la. C'est simple.
Mais est-ce que du wow bi tam, est-ce que am na ci solo?
Non, parce que dafa am ay produits pour hydrater locks, dañ koy hydrater, dafa mel ni fleur. Karaw comme fleur la. Da nga koy arrosé. Dafa war a
Mais man dafa am léegi lenn lu nekk sama xel tout de suite, Awa. Je pense que yow moom mi nga xamante ne moom moo def li moom laa koy laaj. Yow soxna si, 4 ans jëndoo greffage, yow défrisé woo, yow loolu noo ko dundee ak naka nga ko jàngatee? Ndax sakkanal nga sa yow du 4 ans yooyu, yow nettali ma noo ko dundee.
Ah, 4 ans yi moom macha Allah moom noppalu naa ci dem salon yi ci fireeku les tout et tout. Xam nga ñun tamit dañoo marié aussi, dañuy noppal, franchement dañuy noppal, waaw.
Mais man
Elle a son micro.
Xam naa kenn koo xamante ne Silveria, sama xaritu rakk, nee na su bëggee sol perruque dafay sol perruque ci li nga da ngay teg perruque, mais comment ak kii bi nu mu
Sama bopp su ma des fois damay am envie renverser ko yëpp tout derrière. Doo xam ne sax kii dafa lox. Ma teg sama perruque. Dama koy renverser tout derrière doo ko xam.
C'est pas possible.
Des fois su ma bëggee coiffer, ma coiffer ko. Coiffer bu ma bëggee def dama koy def.
Macha Allah.
Sama bopp lu ma ko bëggee def dama koy def.
En tout cas, il est permis à toute femme de devenir belle et d'être belle. Qu'on ait des locks, qu'on ait ses cheveux naturels ou whatever, comme il se doit. Vous pouvez vous transformer comme il faut ou comme vous le voulez, c'est très important. Donc tey, je pense qu'on a eu ce privilège de recevoir ce couple bi nga xamante ne on ne les présentera plus ci dans le monde ou bien ci li nga xamante ne moom moo di réewu Sénégal, parce que depuis 2013 à 2015 ñuy réaliser li nga xamante ne moom moo di liggéey bi, poñe réew mi ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu locks. Li ñuy def rek, dañ leen di defaatal un tampon musical, ngeen di xoolaale nank leen cette démonstration là. Bu ñu ñëwee nag, ñu gën a eggali waxtaan bi ak ñoom et puis espérons que yéen mbokku téléspectateurs yi tey gis ngeen seen bopp ci émission bi. Le moom mu di Aïda Samb ànd ci ak ce grand rappeur bi nga xamante ne il est revenu incontournable ci au niveau de la musique, mu di Dip. Moom itam ses sons sont tellement pertinents et ses paroles sont remplies de sens. Ci noonu nag maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo di Amar Khary Pro, le grand photographe, l'homme des grands événements, macha Allah, foo ko woo mu wuyu si la, mu di Sénégal ba bitim réew. En tout cas, il porte haut les drapeaux du Sénégal, rawatina nag ci lu jëm ci wàllu li nga xamante ne moom moo di photographie. Ci noonu maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax soxnaam Eva.
Right, man nag damay taxaw ci Aïda Samb bi nga xamante ni mi ngi def Grand Théâtre barki démb rek, jour bi nga xam ne le 27 bii nii passé, sargal jolof jolof yi, di ko wax, di ko encourager, ndaxte Aïda nag Yàlla def na si ñun la bokk, Sénégambien bi instant bi nii. Comme ni ñu may waxee man Sénégambien, moom noonu lañ koy waxee Sénégambie. Waaye dañ naan jëkkër bu la nobee, comme ni mu koy waxee rek, day feeñ. Di sargal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Abbas Jaaju, sama mag jooju nga xamante ni di chéri Fatou. Sama mag jooju nga xamante ni daf maa bëgg, jox ma cër ba tax na ay soxnaam dañ maa jox cër lool. Abbas, di la ñaanal nag yow tamit gudd fan ak wér. Alhaji Lamine Manga, yow tamit big shout out to you. Daddy, you know how much I love you, you know that, right? Mado, kon boog.
Moom xam naa da nga koy jox micro bi, waaye damay dellu ci Lamine Manga. Boo ko tuddee moom, vraiment il faut que mu nuyu ko, ndax moom tamit il reste une référence. Abbas Diadhiou, Abbas sunu Abbas su xol, moom itam merci ci li nga téye li nga xamante ne moom moo di Aïda. Aïda sunu rakku xol, rakku jéeri ngoone Maalobe Samba, sama rakk jooju nga xamante ne dafa gën Mareetu Añ mooy yaayam, tubaar fakal la. Kon nag yow tamit Aïda, maa ngi lay def un gros big up et puis di la encourager, ñaan nag li dal ki nga xamante ne moom moo di Viviane, moom itam mu dal la, ndax Yàlla may na la ko ci noonu. Tamit ñu continuer nag ak ki nga xamante ne moom moo di Aïcha, mu def li di ce resserrage. Mais buñ la koy defal, ma chérie, day metti wala du metti?
Non, yëguma ci dara de.
Macha Allah.
Yëguma ci dara.
Donc sànq daf ma doon wax ne dafa bëgg réparer benn.
Waaw, pour wane pour ñu seen tige yi di deñ, pour ñu bañ di ko sànni. Parce que des fois dañ koy sànni ndax ñuy foone mënatuñ ko récupérer. Alors que si mën nañ ko récupérer. Mën nañ ko delloo.
Boobu beneen partie bi la, fii nga ko war a defee.
Fii la.
Waaw, je pense que nga def ko. Mais en attendant li nga koy resserrer noonu, vas-y, mu nga continuer di def li ngay def. Question bi ma amoon sànq juste avant ñuy dem si publicité yi mooy en tant que femme, ma bëggoon nga jox jeune fille yi benn conseil boo xamante ni man toujours dama koy laaj les femmes entrepreneurs ñi nekk ci entrepreneurship bi. Dama leen di laaj question bii nii: lan ngay dénk ñi nga xamante ni ay jigéen lañu te war a jóg daan son seen doole wala sax ñu nekk ci déjà?
Waaw, en tant que femme entrepreneur, li may digal sama moroomu jigéen yëpp mooy li may digal sama bopp. Mooy que ni gëm sa bopp dafa baax. Nit soo gëmee sa bopp, loo yóotu suñu borom ne la siy dimbali.
Dëgg la.
Te ñëpp xam nañ ni les temps sont durs. Benn poche mënatul yor kër. Donc bu ñu boo indiwee sa jëkkër, bu indiwee 100 francs, nga indi sa 10 dërëm. Nga téye sa beneen 10 dërëm, parce que ñun dañuy téye suñu beneen 10 dërëm bi. Ñu boole ko, donc dinañ am li gën. Te loolu ngay def, defoo ko pour kenn, mais da nga koy def pour sa njaboot. Parce que damay naan jigéen am na fooy toll, jigéen buy sëy, di def entrepreneuriat, booy sonn da ngay sonn pour sa njaboot.
Dëgg la.
Parce que ku sonn sa njaboot moo tax. Te ku ci nekk bëgg nga jox, offrir sa njaboot vie boo xamante ne yow say waajur joxuñ la ko woon. Bëgg nga leen jox li gën. Mais pour loolu nag, il faut que yow tamit nga xam ñaq. Waaw, il faut nga xam ñaq. Te aussi ñuy fexe ba li ñuy ñaq aussi mu doon lu lew. C'est très important loolu.
C'est très important.
Waaw, loolu noonu il faut ñu ciy bàyyi xel. Bu ñu yàkkamti ba dugg suñu warut a dugg. Nañ dem nànk-nànk parce que dara të xëyul sotti.
Wallaay de, mooy ñàkk jëriñu, waaye ñàkk jëriñu boo xamante ne mu doon lu lew. Am na lenn aussi lu ma leen a bëggoon laaj, li ñu naan nag dëgg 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 xel day fattu. Je vais penser, damay bàyyi Awa Gaye mu continuer, mais question boo xamante ne c'était par rapport à vos projets, parce que boobu ba léegi dama gis yi ngeen di ko def, d'accord, di fayeeku, mais est-ce que am nga ay projets yoo xamante ne da ngeen ko teg, comme tey ibbi ay école di jàngal nit yi ñuy def li? C'est quoi vos projets exactement?
D'accord, bon, projet yi moom mun naa ne ñoo ngi ciy nekk. Nànk nànk nànk. Parce que mun naa ne jóge xëy ñu xëy rek yegg si fii.
Ndeysaan.
Parce que bi ñuy doog a tàmbali, mun naa ne amuñu woon sax fu ñu nekk. Comprendre? Donc da daan mun naa wax ne dañ daan jël benn raqam. Moo daan téye suñu taaw bi. Te fob ko. Ñu jël taxi. Moom bu ñu demee ci kër yi, takk li ñuy takk, moom mu téye ko le temps ñuy pare. Mu andiwaat ko ñu dem. Noonu nañ def ba tijji salon bi ci côté unité 26 benn. Mu xawoon di sooxi, ñu daan am ay ñaata, ay 10 000 francs par jour des fois dafa naan. Wala bu ñu amee 5000 sax mu mel ni ay millions la ñu am. Yaa ngi comprendre? Autant moom mi ngi doon liggéey. Man tam maa doon liggéey en parallèle ci leneen. Xam nga. Moom muy gérer, man bu ma demee àll ba ñëw, xam nga. Moom mu nekk ci job bi quoi, ci lox yi. Ñu dem benn mois, man ko: mais yow, est-ce que sax yow doo arrêté sax, xam nga, sa liggéey bi ñuy liggéey? Parce que moom Jàng na université.
Dëgg la.
Tourisme la def et tout, comprendre.
C'est pas possible.
Waaw, léegi nag ñu ma ne ko léegi da ngay arrêté. Nga concentré wu ci locks yi. Mu dégg ndigal, arrêté.
Arrêté.
Concentré wu ci locks yi. Di ñafe. Man tam ma dem ba benn moment, man tam ma arrêté sama liggéey. Léegi nañ concentré wu ci locks yi. Après si nañ arrêté bi nekk foofu noonu. Dem tijji ko seen kër ñoom. Ah, fa nañ ko tijjee. Jël salle bu mag def fa suñu premier salon wu locks. Muy dox, macha Allah, affaire yi ñëw. Comprendre nga, ñu jékki-jékki tijjiwaat Fass. Tijji Fass.
Te boobu mi ngi continuel ba tey bi nekkoon kër ga. Kon mu nekk deuxième salon.
Après si nañ commencé di jël. Xam nga, bee bu Fass bi nekk suñu deuxième salon.
Macha Allah.
Jógewaat Fass dem fan, dem Yoff. Yoff Apecsy. Yoff Apecsy, dem Castor, jógee Castor Thiès, Zac Mbao, ba affaire yi ñu muy kiiwee mooy li ngeen di wax sànq rek. Si jógee ci suuf jëm ba Donc projet yi moom ñoo ngi ci.
Macha Allah. Egsi ci kaw.
Parce que macha Allah, Yàlla mu ñuy defal tawféex. Ñoo ngi formé ay nit. Ñu dem ba à l'extérieur di fa nekk di représenter Fara Dreadlocks.
Macha Allah.
Tey jii boo demee, moo xam Paris la, Montréal, ba biir États-Unis sax. Xam nga, am nañ fa ay éléments yoo xam te ne ñun ñoo defal formation, di leen liggéey loo ñuy liggéey.
Macha Allah.
Fara, liggéey boo gis day am challenges, difficulty.
Ok, macha Allah.
Ban difficulté ngeen amoon benn instant ba nga fiiloon ne ah, est-ce que duñu bàyyi?
Bon, difficulté bi ñu amoon moom, xam naa ne moom mooy que ni tàmbali bi. Dëgg fa Yàlla. Waaye métti woon na trop.
Ndeysaan.
Non, métti woon na moom, wax dëgg Yàlla. Parce que imagine toi yow jeune couple boo xamante ne mun naa ne yoroo. Xam nga, yoroo, sa jabar yorul. Ngeen song loo xamante ne yéen da ngeen mun naa ne siiwagul ci Sénégal sax. Xam nga, déjà kenn du la ci encouragé parce que koo ne da ngay tax rasta, mun ne rasta.
Mooy li mu doon wax sànq ci début bi, buñ la déggee rasta rek commencé Ba pare di xalaat est-ce que di nga ci am xaalis.
la rasta. Voilà.
Mais buñ doon takkulu rek nii, ñaatal ngeen di kuy takkulu ñaata lay?
Pour le moment.
Fay bi ñaata la?
Bon, pour le moment moom locks yi.
Surtout bu njëkk bi quoi.
Non.
Bu njëkk bi ñaata ngeen doon?
Installation bi.
Waaw.
Ah, tout au début wala tey?
Tout non, tout au début.
Tout au début moom ñu ngi doon takkee ñaata? Ay 10 000 ak 15 000. Te tey bi ñu doon takkee ñun 15 000.
Macha Allah.
Moom nañuy takkee ñaata? Minimum 50 000 francs.
Macha Allah.
Minimum.
Ok.
Ñu naan takkee woon. Donc mi ngi noonu daal.
Evolution ah.
Waaw, voilà.
Donc début bi moom c'est pas facile.
C'était pas
Mais gëm, continuer di liggéey.
Waaw, voilà.
Parce que kii dem ba université bàyyiloo ko liggéeyam. En tant que femme, jigéen yu koy nangu bariwul. Looy wax sa jabar?
Non, ah, man dama koy sant, dama koy sant, dama koy sant, dama koy gërëm. Parce que gis naa ni au fait fi ñu yegg tey, xam naa ni bu taxul woon ni mu taxawee, duñ fi yegg. Parce que mun naa ni man Fara Dreadlocks, comprendre nga, ñun ñoo ko si jiitu, waaye moom li nga xamante ne moom fi mu yegg tey, mun naa ne bokk na si ñi ko fa yeggale, parce que ñëpp biñ jékki-jékki sax yow xaw a dem wuti leen sax, moom dafa des. Comprendre nga?
Macha Allah.
Moom des na taxaw yore salon bi. Comprendre nga, ba ñun ñu demaat ñëwaat fekk si waat ko si.
Ok, je pense que la même chose.
Donc dama koy sant.
Et toi aussi.
Dama koy sant.
Même question comme
Waaw.
Lan ngay wax sa borom kër?
Waaw.
Moom dafa bëgg jooy sax. Emotional.
Dañ koy sant moom aussi parce que fii moom, bu ko neexoon mu ne ma doo liggéey, da ngay toog téye xale yi, toogu yàq, du mu ci mën dara. Parce que maa signé sëy ndax sëy contrat la. Te amuñ fenn fu ñu ne force da nga war a dem liggéey.
Dëgg la.
Donc te tamit jàppale nañu ci parce que mi ngi xool tout le temps ni muy gën a yombee mu ma koy defalee noonu. Bi ñuy soog a ubbi premier salon bi mu wax boobu, après maa ngi commencé di am ay benn client, deux clients, trois clients. Doxul. Maa ngi yor bébé. Aw ma nunu, dama doon obligé yóbbu xale bi. Liggéey bi métti na. Bi mu gisee ni métti na, dafa jël rakkam bi indi ko ci man. Mu ñëw, ma formé ko, ñu ñaar ñu àndandoo di dóor, di jóg ko daanu, di jóg ko daanu. Ba tey alhamdulilah ñu dem ba ñeneen ak ñeneen mun see xaj. Kon tamit ñoom ñoo ma wan liggéey bi, peut-être ñoom ñoo ma ci teg. Mais aussi ñoom ñoo ma pousse. Parce que suñu ma découragé loon du ma dem. Donc am na jàppandal bu ci am. Mooy que ni pousse nañ ma. Te aussi encouragé nañ ma. Te ba tey bàyyiwuñu. Kon loolu noonu sant Yàlla, dañuy delloo lépp Yàlla suñu borom.
Alors lan ngeen di tàggatoo et puis ñu may leen ngeen joxe tamit seen numéro de téléphone parce que ñu bare ñu ngi koy laaj.
Bon, message bi ñuy tàggatoo moom mooy que ni daal bu ñu suñu objectif moom mooy que ni majeure partie Waaw, jigéen ñëpp nañ ñëw ñu defal leen ay locks.
Challenge bi mooy maak Awa. Man moom maa ko gën a jege ci loolu.
Waaw, ngeen ñëw ñu defal leen ay locks. Xam nga, parce que locks daal xam naa ni jàppandal la daal. Baax na ci économiste yi.
Dëgg la.
Ah, benn baax na tamit ci ñi nga xamante ne peut-être c'est des femmes voilées et tout ça là.
Effectivement.
Baax na tamit ci ñi nga xamante ne dañuy bëgg tamit lu rafet loolu. Donc loolu moom ñoo leen ci ñaax yéen ñëpp daal ngeen ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Di ñaan tamit Sénégal tamit Yàlla def fi jàmm. Ñu ngi ko fiy ñaan bu baax a baax. Yàlla na jàmm ji dooleeku incha Allah.
Macha Allah, ma chérie.
Waaw, ñun damay remercier tout d'abord staff Fara Dreadlocks bi yëpp, parce que du ñun ñoo matal liggéey bi.
Macha Allah.
Ñoom buñ fi nekk toon, du liggéey bi du yegg si fii. Donc ñoom aussi dañ leen di remercier bu baax. Di leen wax ni amuñu seen fay. Ndax nit mënoo ko fay dooleem. Doole kenn mënu ko fay nit. Nit mooy am xolam bu rafet rek mu jëf. Donc dañ leen di bàyyee ak Yàlla. Tey di leen wax ni suñu yéene ci ñoom ëpp na lii.
Macha Allah.
Yéene nañ leen ñu dem ba ñoome ñu leen di dégg fépp, incha Allahu rabbi.
Amiin.
Di leen ci di remercier tout le monde, di remercier Mado, di remercier Awa, di ak Mitu. Ñu ngi koy remercier aussi bu baax. Moom tamit ku ñu jàppale la. Wax dëgg Yàlla.
Li ñu naan ku lim juum ba
ku lim juum rek, waaw, duñu fàtte kenn.
Sama mascotte bi nag bëgg naa ngeen tudd ko. Sama mascotte bi nu mu tudd?
Ah.
Mooy bébé bi, mooy la mascotte de Faralox. Parce que c'est un bébé mais elle a de toutes petites locks là, toute jolie, toute mimi. Moom mooy mascotte bi.
Waaw, moom turandoo bi moo nekk nii sax.
Macha Allah, big up à elle.
Waaw, sama njëkk la. Voilà, ñu ngi leen di remercier, di ñaaxaat suñu mbokku entrepreneur, entreprenante yëpp. Ñoom tamit ñu góorgóorlu. Te xam ne ni ko Olof di waxee, xëcc bu Waaw, nañ def nànk rek, nànk nànk rek.
Bu daggul dikk. Dina baax.
Yàlla dina ubbi xéewal yëpp, incha Allah.
Incha Allah, ñu may la nga joxe numéro de téléphone bi rapidement.
Donc pour suñu contact, am nañ numéro commercial. 78 156 63 63. Am nañ Facebook, TikTok, Instagram. Réseaux sociaux yi ñi ngi fépp. Donc ku dugg foofu mën nga fa jëlee rendez-vous. Ku bëgg information aussi mën nga contacter 78 bi 156 63 63.
Macha Allah.
Bépp information moom dina leen ko jox.
Bépp information dina leen ko jox. Rapidement rek ñu defal leen un dernier son pour lancer un message très important. Je pense que boo leen déggee woy bi di ngeen xam ne que Sénégal moo toll noonu. Bu ñu ñëwee ñu ñëw tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi tout de suite, ñu tegaatal leen son boobu ki nga xamante ne nag moom moo di Aby Ndour moo ko woyoon, mu nekk message bu important pour fi nga xamante ne moom moo di sunu réew waaye àddina moom la fa maam yi bàyyi woon, Eva.
Right, jàmm ak salaam la fi maam yi bàyyi woon, te ku yebu ku nekk looy dugg ci àddina nga fexe jiital jàmm ak salaam. Ndax taxte li ñu naan jàmm ak salaam ak bonheur, kenn mënu la ko jox. Yaa koy njëkk a jox sa bopp d'abord, mooy positivity. Ndaxte kat vie bii nii, àdduna bi ñu nekk bii nii, xeex bi ngay xeex toujours ci perte ko ngay mujjee, parce que amu fi kenn ku fi gagné. Vie bi benn instant da nga koy perte. Yàlla nga daal di ñibbi ci Yàlla. Soo lu ñu mun ci def rek ci àddina na rafet, te ku nekk xam ne benn laps de temps nga am ci vie bi. Donc loo mun ci def rek na rafet, lépp ci jàmm ak salaam, peace and harmony. Noonu rek ma doo ci jàmm ak salaam boobu noonu diggante Gambie ak Sénégal. Man dama ci waslu sama àq tout le temps, ndaxte ku fi am mbokku Sénégal am nga mbokku Gambie. Ba tax na may remercier bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy the Gambian High Commission bi nga xamante ni semaine bi passé rek ñu ngi doon def li nga xamante ni mooy Invest Forum diggante Gambie ak Sénégal. Ministre yi jóge Gambie ñëw, ministre yi nekk fii nii, Amadou Ba ak ministre de la culture di Aliou Sow, ñoom ñëpp ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy Jaliba Kouyaté, ànd ak Mamadou Tangara, ànd ak délégués yi yëpp ñëw rafetal li nga xamante ni mooy la Sénégambien. Ma nekk fa man DJ Boubs, xam nga Sénégambien, Titi ñëw, Jaliba ñëw, xam nga Prince Art ñëw, ñëpp ñëw. Ñu daal di ci dugal suñu loxo, Apex, ñëpp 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 ñëpp, Sénégambien bi daal rafetoon na torop. Kon boo ko jàmm ak salaam dañuy ñaan bu baax a baax ma doon.
Macha Allah, jàmm ak salaam nañuy wax, te loolu rek je pense que wane na jàmm ci li nga xamante ne moom moo di diggante dëkk yi ak li koy rataxal, rawatina nag fi nga xamante ne moom moo di sunu réew di Sénégal. Nous avons envie de retrouver ce beau Sénégal bi nga xamante ne moom la ñu jàppoon bi ñu nekkee xale, inculqué ñu li nga xamante ne moom moo di ay valeurs yoo xamante ne ay valeurs yu baax la, ay valeurs yoo xamante ne ci yërmande, ay valeurs yoo xamante ne ci tolérance la. Di ñaan comme li ñuy naan jamono day évoluer, dëgg la, ñu bañ a dugg nag ci li nga xamante ne moom moo di piège.
Yi ñuy duppee les pièges des réseaux sociaux. Ku ci nekk di communiquer ci nu mu safaanee, di génnee ay image di ko teg wala di jëfee noo xamante ne macha Allah, ku ci nekk di jël di accuser moroomam gratuitement ci nu mu ko neexee, ba pare mu mun a yee li nga xamante ne moom moo di ay fitna wala ay jëf yoo xamante ne kenn du ko mën a fàtte. Et comme on dit, l'internet est là. Képp koo xamante ne def nga ci dara wala dugal nga ci dara pendant des décennies, lu ëpp 50 ans, saa yoo demee dinañ ci fekk, dinañ ko ci gis. Te nous on dañu war a defar li nga xamante ne moom moo di ëllëg suñu réew, donc yar suñu njaboot ci li nga xamante ne moom moo di yërmande, tolérance ak am lu baax. Kon nag vraiment ñuy ñaaxaat ñëpp di gën a delluwaat ci li nga xamante ne moom moo di valeur yu baax yooyu ñuy doon teg. Ki nga xamante ne moom moo di sunu maam, maam Abdou Aziz, waxtaanam boobu mu fi doon wax, war nañ koy teg. Son bii ñu teg bu Abidou, je pense que dorénavant fii ba élection yi di jëm ñëw sax, war nañ ko mun di teg, ndax nit yi di tàppe li nga xamante ne moom moo di xol yi dafa am solo. Ci noonu tamit, mbokku téléspectateurs yi, on arrive à la fin de notre émission. Jàpp leen ni que c'était un plaisir d'avoir partagé ce plateau avec vous, waaye surtout avec Awa Gaye.
Right Mado, may remercier bu baax a baax sama rakk ji nga xamante ni balaa may yeewu sax lay yeewu, Mohamed Ndiaye, borom AG Agency, waaye borom AG Luxe bi nga xamante ni macha Allah, sama rakk bi nga xamante ni sama image ak sama liggéey rek a ko ñor, di la ñaanal rek gudd fan ak wér, di la sant noonu rek. Perruque bi nga xamante ni maa ngi ko takk, waa AG Luxe ñoo koy jaay, c'est disponible. Mun ngeen ñoo woo si 78 400 455 91 91. Ba pare nga dem follow suñu ay page sur Instagram, Facebook, même TikTok. Su ko defee di ngeen gis yi nga xamante ni ñu ngi koy def, te ñu ngi waajal lu rëy a rëy a rëy rëy luy war a ñëw dal seen kaw. Mais bisu rek képp koo xamante ni yaa ngi ma doon seetaan di ma bégee. I love you guys, see you next week maybe.
Alors j'en profite aussi pour faire un coucou sunu benn doom bu ñu bokk di Jëli Jémé Jili caméraman, sama doomu xol, moom tamit di rakk ci ki nga xamante ne moom moo di Awa Gueye. En tout cas, je te fais un gros big up. Moom saa yu ma koy xool sama yaram day doom, ndax cofeel ji ma am ci moom mel na ni cofeel bi ma am ci sama doom ji ma jur di Matar. Yéen ñaar ñëpp ay jéemi kundaa ngeen, kon yal na leen Yàlla sàmm, ngeen eggalee li nga xamante ne moom moo di seen sago. Ci noonu aussi damay delluwaat ba fi nga xamante ne moom moo di Suisse, di def un gros coucou à ki nga xamante ne moom moo di Awa Ndiaye. Awa Ndiaye moom itam sama rakk xol boobu wala sama sëru xol boobu, sama sister mi nga xamante ne mi nga ma téyal sama rakk ji di ko xool comme sama bët, di Jéeri Ngoone Malobe Samba. Alors je te fais plein de bisous, j'embrasse mes enfants Alaya et Ayana, mes prunelles d'amour, sans oublier Thomas et toute la famille. Ci noonu aussi je remercie l'équipe technique au niveau de fi nga xamante ne moom moo di la Télévision Futurs Médias, di fële ca Almadi. Madame Ba, maa ngi lay big up bu baax a baax, Aïssata Sy et toute la team, sans oublier Bouba Ndour, Dadi, I love you so much, I miss you. Ak ki nga xamante ne aussi moom moo di cette équipe technique, kii di Ibrahima Diouf, le grand caméraman, ñi ngi koy big up bu baax a baax. L'homme au son, li ñu naan l'homme au doigt d'or, ah donc moom itam léeg-léeg mu yore tuuti caay-caay, du kenn ku dul Tanor Mbuub, ñi ngi koy big up bu baax a baax. Bébé Cheikh moom itam, grand Cheikh bere affaire bere caay-caay, moom moo yore tout ce qui est lumière ak li nga xamante ne daal moom moo di nice nice yi ngeen di gis, ñi ngi koy big up bu baax a baax. Eva, la belle Eva, awo buuru këram, moom moo représenté yi awo yi ci kër gi wala fii nga xamante ne moom moo di SSP di cosaan, mais surtout le grand réalisateur Haj Malick. Ce fut un plaisir, très chers téléspectateurs, d'avoir tenu cette émission ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di Eva. Nee nañ tout le temps ki nga gën a bëgg ngay fàtte, sa doom, sama doom, sama xarit.